Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport.
Dina feeñ fi baax. Bàyyi ko nii waa li mel ni baax.
Macha Allah. Madame mooy nuyu si tabarkalla nag. Maa la ko wax de. Très bien. Laay Maxtaar. Laay Alassane, Laay Limaamu Aji Boo Tay. Waaw.
Ça va? Toogal ma.
Sama jeeg bi lalal nañ la jaaro, suñu jeeg bi lalal nañ la. Jàmbaar nga, gor nga, nangu ngaa sëy. Boole woo dara ki wax. Waaye maam li maa mooy sa maam.
Bëgg na jëkkëram.
Biñ la dénkee Pawlish ba tey waxoo defoo lu toog di muñal Pawlish.
Ba pare baax ngeen.
Yal na la Yàlla bàyyi fi. Jeeg bi ñoo ngi lay nuyu gor bii si góor la. Sànni ay kàddu sama jeeg bi am ngay yar, am ngay tekki te nangu te boobu ba léegi bi nga laaj wàccee ci loxo Pawlish ba tey jaaxaloo. Demoo dikkoo. Bijou Ngoné bii di sa jëkkër mooy sa xarit, mooy sa idole. Barke Serigne Bamba.
Aji dugg. Waaw, déplacement bi day métti, bàyyi rek, defal nii rek.
Est-ce que du man maay jug comme ça ñi bëgg photo ak.
Xam nga dama ne
Xam naa ni ko topp, waaye suñ turandoo moom jàppal bu baax de. Waaw, macha Allah.
Man maa xew, mais moo ma gën a xew. Dëgg la, journaliste yow la doon xaar.
Dëgg la, ñëpp yow lañ
doon xaar. Ko ne man ñëpp yow la doon xaar. Li tax mu xew doxul, taxawaalu.
Déedéet, doo am de.
Génnut.
Déedéet.
Génnul wut. Amul xarit.
Moytu balaa ngaa yàq suñu bagage yi. Tooguma si.
Réglé na, yem na fi ma ko war a yem.
Dëgg la.
Mu neex mu ànd ak man, mu naqari mu ànd ak man, mu taw mu ànd ak man. 3 at ñu ngi ànd sama diggante ak moom. Mosuma wax lu ma métti, mosuma def loo métti. Seyal na ma ba jural ma président ak monsieur le ministre. Parce que waxoon naa ko boo ko dina jur wàññi. Barke salaatul fatiha, man mii bu dee dama koy ñaanal rek day am jàmm.
Ndeysaan.
Parce que nag suñu borom moo ñu boole. Parce que muy métti ba muy métti ba tey ñu ngi ànd. Xamul sama am, xamul sama ñàkk. Mi ngi may nëbbal sama sutura, mi ngi may nëbbal ci li ma am. Ànd ak sëy man a gën a métti, surtout maa ngay génn ak man. Sëy rek moo gën a métti ci àddina. Sëy xool ki gën a métti ci àddina. Bu boolee li ko neex li ko naqari lépp mu ñëw ma sëyal ma. Man bu dee maa ci jëkkër ci àddina, dama lay ñaanal sa nawle yëpp toog, sama nawle yëpp toog, sama mbokk yaay yi, sa mbokk yaay yi, ñi fi fekk, ñi fi fekk, barke Seydina Muhammad, di nga am jàmm, di nga am salaam, ni ma tere ni yal na la Yàlla sutura.
Amiin, amiin.
Képp kuy sama nawle tey danga maa siggil. Jabar ju élégant amul ci artiste yi, jabar ju téye làmmiñam amul ci artiste yi.
Yaa ko am.
Jabar ju réglé amul ci artiste yi, jabar ju amul cinéma amul ci artiste yi, jabar ju toog fi mu ko war a toogee. Kenn laa jox turam référence, muy kenn, muy Soxna Aïdara. Nee naa ko Soxna Aïdara laa lay xoolee. Soxna laa koy xoolee, génnul fenn. Su ma nee ko ñu bàyyi, danaa ma yow demal nga bàyyi ma toog sama ngor mayu ma sax ma bàyyi, damay toog di ko xaar. Musuma koo gis ne ko woo ko téléphone ne ko foo nekk. Musuma ko wax jaara foo yow loo koy génn fi ma ko yem noonu lay yem.
Barke salaatul fatiha, Yàlla may nañu ay seex. Moo tax ñun ku nit kuy nit rek war nga ñoo maytu.
Dëgg la.
Non, ngay nit rek, Yàlla may la jàmm.
Yàlla di ko may.
Yàlla may ko, xam nga Yàlla seex da lay may ñaari góor wala ñaari jigéen, mais doo may li ñëpp ak góor ak jigéen te seex te Yàlla li tax mu doy waar.
Yàlla nañ dund te barkeel.
Li tax mu doy noonu day dund te barkeel, day am bu soobee suñu borom.
Ñuy ay taaw, ñuy ay taaw teg ci.
Man mii nekk jëkkëram, sama xol dafa set. Moom mi nekk sama jabar, sama xol dafa set. Di nuyu yaayam Di nuyu yaayam Fatou Laye.
Barkeel la koy joxe seex. Dëgg la.
Tey lii yëpp moom la. Di nuyu sama yaay Ayda Mbaye, ndax ñaari yaay rek a liggéey, yaayam daa liggéey, sama yaay liggéey, moo tax ñu jur, moo tax ñu am lii ñu am. Di nuyu sama famille, waaye kii nag may sëyal nii, moo leen ma ko ñaanalee day gudd fan, ngeen ñàkk ko ñaanal day gudd fan, ngeen ñàkk ko ñaanal day fekk, parce que moom fi ma fekk nag, fi ma jëlee, ku ma xamoon ni damaa reewoon, vigilant, di wax lu ma saf, mais moom a génne ci lépp. Te tamit mi ngi sëy man sëy boobu barke. Li tax ñu sëy ni billaahi ba am doom moo ko mérito de. Te doom Yàlla bu lay indi ci àdduna da lay assuré lenn. Waxuma la di nga gudd fan.
Waaw.
Waxuma la di nga am alal.
Waaw.
Waxuma la di nga am doom. Yàlla loolu lay wax, lu assuré loolu. Yàlla dem ba may nu doom, nit a di sëy ba génn àdduna, amul doom, amul bant, amul leen ci àdduna. Yàlla may ñu, yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla aar. Su ma nee lekk dara bàyyi la, Yàlla boo ko fekkee, yal na la suñu jabar taxaw, parce que mérito nga ni nga élégant yo njool, macha Allah, 2 mètres ngay jël 1 mètre, nga xam ne wàllu
Macha Allah.
Nit kuy si nit ku macha Allah 2 mètres di jël 1 mètre, nga xam ne wàllu nga boo góorgóorloo tuuti jur wàllu. Yal na la Yàlla suturaal. Man de sa jëkkër ñaanal naa la, képp ku la ñaanal sama bàyyi leen kuy ñu ñaanal la sooy bàyyi leen kuy ñu lay jéem a ñaanal sooy bàyyi leen kuy te sa jëkkër moo ñaanal jabar.
Loolu rek,
Man mii sa jëkkër de, barke yonent bi, ñaanal naa la ci xolu seen kuy. Yal na la doom taxaw, yal na nga am jàmm, yal na la Yàlla yaa ma muñal, yaa ma sagal,
Allahumma amiin, jërëjëf.
Waaw,
yaa ma teral, yaa ma teete.
Waaw, waaye comme ni yow
Di nuyu
da ngaa nekk nit koo xamante ni doom lu la jaaxal.
nijaay bu baax bu nekk Serigne Bass.
Déedéet, Serigne Bamba.
Di nuyu Sëñ Bass boo xam ne ginnaaw Yàlla lii bu amee moom la.
Dëgg la.
Sëñ Bass moo ñu dooleel, Sëñ Bass moo nu may kàttan, Sëñ Bass moo nu jàppale, Sëñ Bass moo xeex suñu sama diggante. Sëñ Bass moo nu taxaw, mais mënut a soxor parce que Sëñ Ablaye may bàyyi.
Ndeysaan.
Maam Seydi mooy maamam. Kon Sëriñ Bass ñu ngi lay ñaanal taxawaay bi ngay taxaw ci ëttu Maam Limaamu, yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla suturaal. Di nuyu papaam El Hadj.
Waaw.
Papa El Hadj yaa ngi Amérique, mais dooleem ñëw na, xelam ñëw na, kattanam ñëw na, lépp ñëw na.
Macha Allah.
Yal na la Yàlla suturaal, yal na leen sàmm. Di nuyu sama maam bi ma yar.
Aka laa gërëm.
Ki tax ñëpp fonk ma.
Aka laa gërëm.
Ki tax ñëpp nawloo ma. Ki tax ñëpp ràññee ma. Ki tax ñëpp bëgg ma. Ajaratu Bintu Dieng, yal na la fi Yàlla bàyyi, yal na la Yàlla sàmm. Su ma nit ñi xoolee ba nit ñi ñeme ma, su ma nit ñi xoolee ba nit ñi di ma yuuxu, su ma nit ñi xoolee dama ne ki ma boot, ki ma nampal, ki ma tette, muy Bintu Dieng di Ayda Mbaye, di sama yaay Umbaay, maa ngi koy nuyu di ko gërëm. Di nuyu sama yaay Umbaay, yal na la Yàlla suturaal. Amita Mbaye, maa ngi lay nuyu, di nuyu Soxna Samb, di nuyu képp kuy sama famille, yal na la Yàlla teral, yal na la Yàlla suturaal. Parce que man mii ba may dugg ci moom aw ma dara, ba tey aw ma dara, mais mu may muñal ci lii may am. Yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla sàmm. Képp ku fi ñëw rek tey site internet nga nekk sama nawle, tey bés bi moo gën a nekk bis.
Billaay.
Tey bés bi su ma ci génnoon àdduna sama xol seet na, su ma ci defee lu ne sama xol seet na, parce que doom la ma Yàlla may, mu may ko ki mu ko jar maye, di ko may jigéen ju dal, jigéen ju am barke, jigéen ju xam, Jigéen ju rek la.
Yow bul jooy de.
Man mii di ko ñaanal Yàlla na Yàlla di nuyu sama xarit ñoom Balla boo ci internet yi, aw ma seen fay.
Waaw.
Li ngeen ma taxawoon nii, wane ngeen sama diggante ma ak yéen dëgg la. Man mii ba ma amul sax da ngay foog ne jomaay laa. Xool si internet yi fi ñëw, da ngay foog ne non, damay woote, da ngay fekk damay woote conférence de presse. Xool si internet yi ñi fi ñëw yëpp pour man, yal na leen Yàlla fay. Aw ma seen fay, seen buzz, Dakar Buzz, seen aw ma seen kii, ñoom maas, ñoom ñëpp, yal na leen Yàlla fay. Guy gi loolu dama la ñaan, ma Yàlla lay ñaan, Yàlla lay fay. Nuyu naa la yéen ñëpp, kaay ma def leen ñaan parce que dañuy añ. Laa ilaha illa umi ñu ngi maa ngi lay nuyu sama yaay umi ñu ngi, yal na la Yàlla sutura, yal na la Yàlla fay. Dégg leen seen loxo yi ma ñaan leen.
Pawlish.
Pawlish, déglu.
Pawlish, wuyul, déglul. Da ngaa wax lu baax, dama lay firndeel li nga wax.
Ñaan leen, est-ce que doo leen ko ñaan?
Ndax barki dem bi jaare bi di wàcc ci waaw maag bii dungoo la ñoo àndoo. Sa maam nee na dangaa dajale say millions, ñu xalaat ci ñu naan Pawlish lan la war a def. Nga jënd titre foncier Tivaouane Peulh, dugal ci sa maam, dugal ci say rakki yaay, tubarkalla masàllaa, boole leen uuf. Yow doo dajeeg li la du la jaaxal, ndax sa yaay dalaa ñaanal.
Dëgg la.
Te barki dem bu jaare mi ba muy wàcc si maa ànd ak bisu ngoone sama waa ji nga xamante ni nag Ku muy waayam nga jël. Yow doo sàmba àllar Pawlish waaye moomoo ko de. Titre foncier baa nga Tiwaawoon Pël. Nga uuf say yaay ak say rakku yaay. Barki dem ba ñuy ñëw Tiwaawoon Pël dañoo fekk nga dugalal sa maam Sambara kuuse. Li ñu gis dañuy wax. Yow jàmm rek nga yam. Doo gis la jaaxal doo daje.
Sama yaay mi ñu ngi am lu muy sant sama yaay.
Barki ñi xam naa leen barki dem maa ngi ñoom jaara sama jeeg bi yow waxoo defoo da ngaa toog bi ñu la Barke Sëriñ Bamba nga am yar am teg waaye nii rek nga mën a mel ndax li ma la mooy
Yow loo def?
Lii yëpp moo ko moom. Waaw.
Biitu ngoone sa njëkk gis nga ni mu def te paree gudde yaa ngi moom rek ba ñu tekki baas yi mu jug.
Incha Allah.
Suñu jeeg boobu macha Allah.
Ngeen gërëmal ma Awa Balde.
Xale bu am jom la.
Gërëmal leen ma Awa Balde.
Awa Balde.
Parce que taxawu na ma. Jàppale na ma. Yiir na ma. Fonk na ma. Teral na ma, xam na may kan. Lu bari def na ko ci man Awa Balde. Sama xew bi ñi ma defal lépp lay wax. Awa Balde teral na ma, taxaw na ma. Adama sama xarit. Ñu ne ma 1 million 500 ne ma maa la ko jàppale. Billaahi wallaahi. Adama yal na Yàlla suturaal. Kii nuyu nag surprise bi gën a neex ci man. Omaro ñëw bi fi ñëw moom ma gën a neex ci àdduna. Ñëw bi Omaro ñëw tey jii moom ma gën képp ku ñëw tey neex na mais Omaro bésam ñëw moom ma gën a neex. Loolu xamul war a loolu mbaax.
Omaro nee na Wally Seck moo gën a mu ñëw.
Mbaax ak yërmande ak gore ak sincère, yal na Yàlla suturaal bés bi naa ko.
Da ngay sonn pour
Ku ñëw jàpp naa la, ku ñëw jàpp naa la, waaye su ma cee ngeen jéem a ñëw parce que nit ku ne bu lay ñëwal dëj, ñëwal la xew, ñëwal la laabaat, ñëwal la tuur, bu xewlee man ngeen war maa mën a ñëwal, ñëwal ngeen mën a ñi ma ñëwal. Yal na leen Yàlla suturaal, yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla aar. Ma defal leen ay ñaan parce que son ji dafa sonn, day dem nelaw ca dodo. Bismillah rahmaan
Pawlish, Pawlish,
Del déglu, del xool